Maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Tey dañuy dem seetaan kii di Pape Ndiaye Walf, ñu xool lu mu waxati.
Coowal parrainage yeeg élection yi kii, mais gis naa ci ay position yoo xamante ne je donne exemple, benn exemple bi ma ci joxe mooy DGE, direction générale des élections. Penda, DGE lan lañ ko yàqul par rapport ak ñi fichier ñi tur seen tur nekkul ci biir fichier bi? Mais ñàkk xam-xam.
Précisément dans l'affaire Sonko.
Justement, waaw, ñàkk xam-xam, parce que le fait que ñenn yenn électeurs yi nekkuñ ci biir fichier bi, lu ne yàq nañ ko DGE. Ñàkk xam-xam ak ñàkk comprendre processus électoral ak ñàkk xam loi yi nañ ko tëralee poussé na ñu bëri ñuy attaqué ak direction générale des élections. Te lenn dama la koy wax, gis nga processus organisation élection yi, DGE yi ni ñu doxalee du début à la fin, ci loi lañ ko teg ak ci yoon.
Ah oui.
Xam nga fan laa ko dama ni dama ko répété de, direction générale des élections ni ñu doxalee du début à la fin boobu léegi, li ma observé, ni ñu doxalee lépp ci légalement lañ ko teg, ci loi ak ci yoon.
Foo teg loolu?
Xam nga lu tax critiqué nañ fi DGE? Parce que nee nañu lan, dafa am ñoo xam ne nekkuñ ci biir fichier électoral bi, dañu leen ci génnee, nanguwuñ leen ci dugal, nanguwuñ leen sax jox fiche de parrainage.
Ousmane Sonko la. Pourquoi depuis sànq doo tudd turam?
Voilà.
Ousmane Sonko la.
Mu ne?
Ousmane Sonko.
Non, dama généraliser parce que du moom kese.
Waaw, mais nañ taxaw ci
Waa, ci la bokk, mais du moom kese, moo tax ma généraliser.
Nañ tut baaram ci moom.
Acca, ma xam man yoo xam nga man ragaluma loolu, yow ti ma ko ne.
Coow li moom la.
Voilà, léegi mais ñiy wax loolu xanaa dañoo xamul ne nu mu tuddati, fichier bi nga xamante ne nit ki boo bindoo am carte nationale d'identité, am carte électeur, fichier boobu du DG moo ko yor. Waa tënku ko.
Kon kay bi ñu demee ba rendre li nga xamante ni moom moo di décision yi.
Non, man non, en fait.
Bi ñu demee ba rendre ko.
Mais nag man damaa jàpp ne ñi ci doon attaqué DG comprendre ñu, dañoo xamul. Moo tax man ma bëgg leen xamal. Ma bëgg leen xamal ne.
Mais grand pape, am nañu wax fii ni DAF respecté na boobu li dogal. Loolu moo waral ñoom ñu dem direct ci fi nga xamante ni moom moo di DG. Et si toutefois sax lu ne mel amul, kon la faute à qui? Parce que bu ñu xasee ba rendre ab décision, rendre ko, yemuñu ci sax benn yoon, ñaari yoon.
Waaw.
La mooy la kon lan moo war a bloqué yëf yi? Waroon nañ ko réintégrer, ñoom ñu dem jëli seen fiche tranquillement. Bu ñu demee aussi tam di déposer seen caution, mu bañ a nekk problème.
Waaw, léegi supposons que bu fekkante ne defoon nañu loolu, ñu dem ba ca càppandal ga, yoon génnee benn ab dogal boo xamante ne daf lay wax ne dañ la war a génnee définitivement ci fichier électoral bi, est-ce que loolu du indi désordre? Non, nañ ko waxtaan ci xel mu sell rek. Buñ ko tegee ci xel mu sell, tribunal mi ngi saytu benn mbir, pareegul, nga dem DAF wala DGE ñu dugalaat la ci biir fichier bi, te tribunal mi ngi war a atte, pareegul, ñu dem ba tribunal atte ca càppandal ga ni yow mi nii dañ la war a génne ci fichier bi, fekk ñee dugaloon nañ la ba pare, désordre du am foofu.
Mais su boobaa ñu xam ne ñoom la ñu waroon def.
Waaw, non, defal naa nga loolu, désordre du am.
Ñu respecté déjà benn
Léegi xaar ba tribunal pare li muy amee pare, nga soog a def li ngay def, loolu gënul yéen gën ñëwaguma ci côté loi de, ci xel rek laa la wax, ci raison, ci xel mu sell.
Mais
Billaay kii dama ko yërëm, barki Yàlla. Man xam naa kii li ma wax yëpp du moom, dañ koy wax loo. Lii du yow de, on te comprend frère, am gën a xam. Mais après élection yi lépp dina jeex, te VAR yi après day continuer. Instant yi tey dañ leen di won nii rek tuuti affaire yi, VAR yi ca kaw ca kanam, point.